Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam bi. Di nuyu waa karaamati xattu yat yi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jotaay yi ñu amal te di ko jëmale ci mbindum Sëriñ Tuubaa ak ay ndénkaaneem. Tey nag bu ñu demee ca majmuha bi nga xam ne mooy majmuhatun tastamilu ala bahdi ajubati Cheikh al Xadim, ala bahdi ajubatin li Cheikh al Xadim kaana lahu bi karamil baaqil xadim, ñu gën koo xam ci xikmatu bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon. Bu ñu demee foofu ca paas 93 danañ ko fekk sëñ bi di wax ne alkasfu ala qismayni, alkasful mufiid wal kasful mubiid. Alkasful mufiid yuarrifuka uyubaka, wal kasful mubiid yuarrifuka uyuba xayrika. Kon texte bi, nas bi lañ fas yéene ànd ak yéen incha allah. Kon waxi Cheikhul Xadim la, muy ràññeetle bu sew ci diggante ñaari xeet ci kasfu. Kasfu nag mustala suufiya la, ilham wala fathul batini, nga xam ne Yàlla moo koy may ku ko soob ci ay jaamam, ñu ciy gis xaqaiqul umur, dëgg dëgg mbir yi, ci lu bokkut ak nag lañu baaxoo ci al idrakul hissi wala al idrakul xaqli. Kon sëñ bi nee na al kasu, kasu ñu wuñul la kiraay li, dindil la voile bi, defal la kasu ala qismayni, ñaari xaaj la. Kon kasu ñaari xaaj la. Bu njëkk ba al kasful mufiid, moom xeet la ci kasu nga xam ne ci la jaam bi di amee jàppandal ci xam ay ayibam, xam ay mànkamaam ci wàllu biiru, lu mel ne aaw sa bopp, naw sa bopp, lu mel ne ngistal te jëf mooy jëf te Yàlla taxul, lu mel ne iñaan, lu mel ne sàggan, lu mel ne aju ci àdduna, lu mel ne lompañ ci sellal. Yii nag mooy alkasful mubid, te mooy sunu borom dalay wan sa ayib yii. Lu tax ñu tuddee ko alkasful mufid? Ndax day dimbali ku sóobu ki ci mu yëwénal boppam ak laabal xolam, renforcer, dëgëral relation ak Yàlla, jaale ko ci min xilaalil mujahadati wal muraqabati, ci jihaat ak bakkanam ak fuuglu Yàlla. Moom nag bu la ko sunu borom wanee, li muy jur mooy ak toroxlu ak al inkisaar bayna yadillah. Day tax nga yar sa bakkan, yar sa jikko, day tax nga mën a dox jëm ca Yàlla bi amaanatin wa safa. Buñ ko noonu misaal, jaam bi bu ko Yàlla wanee kasu ci leeru suñ borom, dana mën a gis ngistal ni muy demee ci jëfam ba man koo yàq, wala naka lay aawe boppam buñ ko dee tagg. Su ko defee nag muy jihaat ci waxtu yooyu nag, laabal bakkan ci moom. Mu ne waaye alkasful mubid nag mooy kasfu bi nga xam ne Yàlla dalay wan ay bi keneen ak secret ak mbootu nit ñi, nga gis defo nit ñi ak seen secret la ñuy nëbb, moo xam ci seen baatin la, ci seen biir wala seen suluk, ci loo xam doona isnin sarhin la.
Wala du faidatun tarbiya directement. Lu tax ñu tuddee ko alkasful mubiid? Ndax dafay alak boroomam min haysu laa yashuru. Ndax loola mën naa jur xam ayib nit ñi, mën naa jur nga aaw sa bopp, mën naa jur nga ngand ngandlu ci kaw nit ñi, mën naa jur ñaaw njort, mën naa jur sàggane sa bakkan. Su ko defee jaam bi nag wëlbati ko nag wëlif setal boppam jëm ci fuglu ñeneen ñi. Moom nag kasful mubiid boo ko Yàlla jox mën naa dox diggam ak dox ci Yàlla, fala ab yi doxam di yem. Mën naa jural nit ki rëy ak atte nit ñi ak ubbi buntu fitna ak aaw sa bopp ak sàggan. Masalan nit ki gis ayib ci keneen, yittewoo ayib jooju ba tàbbi ci jëw wala xeeb ko, te loolu yépp mën naa jéema moom yéwénal mbir boppam. Kon ku yittewoo sa ayib bopp ñu nëbb ko ayib bi keneen, doo leen tal. Waaye nag ku yittewoo ayib bi keneen, ñeneen ñi ñu nëbb ko ayib boppam. Kon alkasful mufiid moom màndargam dëggu la ak tawfeex. Bu dee alkasful mubiid nag nattu la, imtihaan la, ki aji soobu gi daf ko war a jañ, waru ci am sax soxla, waru cee gestu. Alkasful mufiid mooy kasfu uyubu nafs, ñu wan la sa ayib bakkan, sa ayib bopp. Cosaanam ci sariha mooy xadd aflax man zakkaha wa xadd xaaba man dassaha, suratu Samsi aaye 9 jëm 10. Kon mucc mi ngi aju ci xam sa bopp, xam say ayib ba noppi di ko jéem a fóot, di ko jéem a setal. Nit ki nag mi ngi ko mën a jaaree ci raxas ay xaybam, ci def effort, ci jihaat ak bakkanam, ci fuglu Yàlla. Képp ku dëggu ci tuub ak dëggu ci jublu Yàlla, sunu borom mën na laa may alkasful mufiid, gis sa ay bopp, moo xam an tariqi ilham wala sunu borom leeral sa basira, wala ci làmmiñu sëriñ bu sëriñu yarekat bu dëggal. Moo tax imaamul Xasaali daana wax ne ku xamul ay bi boppam du taxe mukk. Moo tax am na ci borom xam-xam yi daan wax na nga tàmbale ci sa ay bi bopp, tàmbaleel sa bopp, ndax ci sa bopp ci la lépp lu lay sori, luy tax nga sori Yàlla ci yow la nekk. Kon boo xamee sa ay bopp rek dana la jural ragal Yàlla ak toroxlu, dana la jural nga yéwénal, fexe lu yéwénal sa xol, sori ngistal. Ko xam ay boppam rek ba noppi nag di ko jéem a saafara, kooku na xam ne mi ngi ci yoon wi ak ngir àgg ci maxrifatu billah. Bu dee alkasful mubiid nag, kasfu bi nga xam ne mooy kasful mubiid, moom ayib bi nit ñi lañ lay wan, ñu wan la secret yi nit ñi ak seen ayib bi baatin ak seen ayibu suluk. Moom dalay alak, ndax day jur ak waru ak yittewoo xay bi nit ñi walif say ayib. Te yonent bi nee woon na min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Xadis bu dee xoon sëñ sooy bu min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi, bokk na ci rafetu lislaam ak cam si bàyyi lépp lu ko yitteelul, lu ko amul njëriñ. Kasful mubiid nag ku ko Yàlla jox day tax nga yëg ne yow yaa mel ne dangaa supérieur ñeneen ñi. Dana jural nit ki ci jëw ak ñaaw njort ak raj yëddu, dana jural nit ki lixlaas bu lompoñ ak mabbu ay jëf. Ku ci bëgg a mucc na jàpp alkasful mubiid, na ko jàppee nattu te bañ ko jàppee fadila, na ko dëddu, nday musu ci Yàlla ci rëy, di jéggalu Yàlla te dellu di isaab bakkanam. Kon sëñ bi fii nee na kasfu ñaari xaaj la, kasful mubiid ak kasful mufiid. Kon nag dëgg dëgg mbir mi mooy yéwénal sa bakkan.
Kasful mubiin nag lim lay jural mooy nga yittewoo ñeneen ñi. Kasful mufiid ku ko Yàlla defal nga gis sa ay bi bopp mu doy la, nga doyloo ko, jéem koo saafara, dana la jural taskiya, dana la jural toroxlu. Kasful mubiin nag ku ko Yàlla na too wan la ay bi nit ñi, woru ak alkane. Bu dee al kasful mufiid moom mahmud wa matlub ci sariya, luñ gërëm la, luñ sant la. Bu dee kasful mubiin nag lu ñu ŋàññe la, lu ñuy moytandikuloo. Mujjuwaayam nag, seen mujjuwaay ñoom boroom kasful mubiin day jege Yàlla, waaye boroom kasful mubiin moom ak mujjam mooy day sori Yàlla. Kon lii lañ ci mën a jàngatee mooy na kenn ko naan Yàlla nag ma wan sama ay bopp mu doy ma, bul ma gàccaal ci wan ma ay bi ñeneen ñi. Allahumma arini uyubi wala taftax uyuba xayri. Ak taqoo di ñaan allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha. Kon liñ ci mën a jàngatee mooy àndal ak ñiy tarbiyu te dëggal, ñi nga xam ne yow sa ay bopp lañ lay xamal, duñ la xamal sa bopp lañ lay xamal, duñ lay xamal say noonu. Kon Sëñ Tuubaa nee na al kasfu ala qismayni, kasfu daal ñaari xaaj la: kasful mufiid, kasfu bu am njëriñ, wal kasful mubiid ak kasfu bi nga xam ne da lay alak. Al kasful mufiid, kasfu bi am njëriñ, yuarrifuka uyubaka, kasfu bi am njëriñ mooy balay xamal say ayib. Wal kasful mubiid, kasfu balay alak nag, yuharrifuka uyuba xayrika, dalay xamal aybi ñeneen ñi. Al kasful mufiid bi lay xamal sa aybi bopp, al kasful mufiid yuharrifuka uyubaka, bi lay xamal say ayib, say défaut, moom meññit la ci min simaaril muraqabati, ci meññitu fuglu Yàlla ak régler sa bopp ak jihaat ak sa bakkan. Moom ay ceneer la bu jógee ci leer xol bu dëggu, bu leer gënee tay ci leeru dëgg googu, mu gis lëndëmi bakkanam, gis ayibi bakkanam. Day mel ne ab seetu la rek, seetu boo xam ne sun borom ci lay wuññilee jaamam ba la nëbb ci moom ci gàkk-gàkk xolom. Bu ko defee nag mu yittewoo loolu, yittewoo setal ko ak laabal ko ngir bëgg Yàlla ak sàkku ngërëmam. Masalan aji soobu ji nga xam ne daa jàpp ne moom daa sellal ci ay jëfam, Yàlla defal ko kas, mu gis ne moom mi ngi am mbégte ci tagg yi ko nit ñi di tagg. Bu ko nit ñi taggee mu kontaan bég, bu ko nit ñi xasee mu mer, gis boppam. Bu ko defee nag, bu ko Yàlla defalee kasu nag dëgg-dëgg, mu gis ay boppam, day xam ne lii kat manquement la. Su ko defee nag mu am tiitaange, tuubal Yàlla, tàmbali nag di fuglu muraqabatu niyati, nga xam ne lépp lu muy jëfati Yàlla rek mooy tax, du ci sént tagg, du ci ragal ŋàññi. Ndax fi mu toll nii bëgg tagg ci ay bi bakkan la bokk, ragal ŋàññi ci ay bi bakkan yi la bokk. Waaw, nit day fexe yemale ku ko tagg ak ko ŋàññi. Bu ko nit ñëpp doon tagg mu yemale ko, bu ko nit ñëpp doon ŋàññi, moom li muy def rek na ko def te Yàlla rek a tax. Bu dee alkasful mubin nag, moom ci xataraatu saytaaniya la bokk. Day wanal nit ki loo xam ne daal bokkut ak li am, mu jàpp ne daa jege Yàlla, Yàlla da ko tànn, su fekk ne loolu fitna la ak nattu, Yàlla di la wan yenn yi ayibu ñeneen ñi. Mën naa doon nag loolu doon desetu an nafsul amaara, wala muy jax-jaxale seytaane. Seytaane di ko wan ay bi ñeneen ñi, dox diggam ak tuub ak toroxlu. Masalan suñ doon joxe misaal ci kasful mubin, jaam bi mën naa gis ne diw daal day ngisal, diw daal day wax lu amul, diw daal moom soriwul ci suñ borom. Bu ko defee nag xolam fees dell nag ci di ko ree ak rëy rëylu ci moom, te moom xamul ne loolee ko dal bam ci loolu dal jaam boobu ba mu di ko ree di ko ci xeeb, loolu mu gën a garaaw sax li jaam bi nekk. Wa huwa laa yaxlamu annahu bi zaalika qad waqaa fi ma huwa sharrun. Kon lii mooy alkasful mufid. Kon alkasful mufid mi ngi noonu, alkasful mubid mi ngi noonu, alkasful mufid mi ngi noonu. Kasful mufid nag bu ko jaam bi amee day tax muy régler bakkanam, day tax waxtu wu ne mu am toroxlu xol gu doppetuwu, day tax waxtu wu ne mu naan allahumma laa takilni ila nafsi tarfata aynin. Alkasful mubid nag moom day jural nit ki sàggane bakkanam ak ngand ngandalu ak soxlaal xolam ci mbindeef yi wëlif mu di ko soxlaal Yàlla. Kon yonent bi newoon na nit dana gis dara ci bëti mbokkam te fàtte ne moom lu ëpp loola mi ngi ci bëtam. Te lii ma bëgg a wax rek xadis la boo xam ne mooy ŋàññi nit ki di yittewoo ay bi keneen, te loolu mooy alkasful mubid. Moom la Ibnu Xattaay laa di wax ne Yàlla bu la wanoon sa ay boppan, sa ay bi bopp, da nga gis lu la soof, waaye mu nëbb la ko ngir yërëm la. Kon kasful mubid ci gàttal daal yërmande la, kasful mubid fitna la. Kon daal buñ bëggee na tënk daal, Cheikhul Xadim nee na kasfu ñaari xaaj la. Kasfu ñaari xaaj la. Kasful mufid, kasfu bu am njariñ diñu la voile yi, ak kasfu bi nga xam ne dalay alak. Kasful mufid nag, kasfu bi am njariñ dalay xamal sa ay bi bopp. Kasful mubid nag dalay xamal ay bi keneen. Lii la Cheikh Ahmad Bamba wax. Kon kasfu ci moom Cheikhul Xadim nam ko gisee duñu rek sun borom wan la yu xotti baax, wan la yu nëbb yi, wan la yu akseegul, du loo rek la sëñ bi jàppee kasfu. Waaye kasfu daal dëgg dëgg gi am njëriñ leer la gi ko Yàlla gu Yàlla di sànni ci xolub jaam bi, mu jural ko ak dëggu ak sellal ak jihaat ak bakkanam. Kon kasfu laysa maqsuudan li saatihi, moom du lu ñuy jukk rek di ko wut ci jëmmam, waaye moom moyen la ngir tarbiya ak taskiya bu dëppook sariha am njëriñ lool. Kon alkasful mu matlub fi tarbiya mooy alkasful mufid, mooy li jaam bi, li Yàlla di wuñal jaam bi ci ay bi boppam, mu gis gàkk-gàkki xolam ak ya nëbb ci moom, ngis sal aw sa bopp, bëgg a tagg, tàyyel, rëy, saggan. Loolu nag bu ko jaam bi, bu ko sun borom wuñulee jaam bi, day tax mu gën a toroxlu, ndax day tax mu xam ne moom daa fees dell ak ay manquement. Bu ko defee mu góorgóorlu ci tuub ak jihaat ak bakkanam, day tax mu renforcer ko diggam ak Yàlla, ndax day gis ne moom du dara. Gis nañ ci Seexul Xadim ci mbindam yu bari muy woote ci isaab réglé bakkan, te loolu mooy aynul kasful mufid. Bu dee kasful mubin nag mooy li ñu ŋàññi moom, Yàlla wan la ay bi keneen, moo xam lu nëbbu la wala lu feeñ la, nga waru ci loolu, yaakaar na yow da ngaa jege Yàlla, te fekk demewul noonu. Moom dalay alak, day tax nga yittewoo ay bi ñeneen ñi, dugal la ci rëy ak ate nit ñi ak ubbi buntu fitna.
Moo tax Cheikhul Xadim daan tere murit yi ñu yittewoo nit ñi ak ay bi nit ñi, di leen ñaax ñu dëggu ci dox jëm ci Yàlla, ci laabal seen xol te bañ a def tajassus alal axarin. Kon alkasful mufiid mi ngi noonu, moom dañ lay xamal sa ay bopp. Alkasful mubiid dañ lay xamal ay bi nit ñi. Kasful mubiid jeexitalam mooy islaaxun, tawbatun, taskiya. Bu dee nag ay bi nit ñi, bu ñu ci defaree alkasful mubiid, waru fitna. Alkasful mubiid mahmud wa matlub, lu ñu gërëm la, lu ñu sàkku la. Kasful mubiid lu ñu ŋàññ la, luy alakale. Kasful mubiid day tax a àgg ci Yàlla. Kasful mubiid day tax nga yittewoo leneen lu dul Yàlla, mu jurul la nga sori Yàlla. Kon sëñ bi ci texte bi day woo nit ki, murit bi, mu dox jëm ci alkasful mubiid te moytani ko alkasful mubiid. Sëriñ bi bokk na ci ay waxam: bul yittewoo ay bi sa mbokk, ndax bu ëllëgee yow dong lañu isaab. Kon na la sa ay bopp doy. Kon mi ngi noonu. Kon kasful mufiid leer la, kasful mubiid waru la. Ku Yàlla teralee wan ko, wuññil ko ay boppam, mu xam ko te jéem ko faj, jéem koo laabal, kooko mang ca yoon wa. Waaye nag képp kuñ nattoo di la wan ay bi nit ñi, moo xam ci gént ak wala ci yuy demee noonu, na xam ne kooko fa xadin xatax tariq, ndax mi ngi ci al kasful mubiid. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhul Xadim ci jàngale mu leer mii nga xam ne buñ ko toppee duñu réer, duñu ruur. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Allahuma basirni bi aybi wala takilni ila nafsi wala tajalni fitnatan li ibadika. Yàlla, Yàlla nag ñu wan sunu ay bi bopp mu doy ñu sëkk. Yàlla, Yàlla boo bu ñu bàyyee kenn. Yàlla, Yàlla boo ñu def fitna ci sa jaami. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.